El Président.
Asalaamaaleykum mbokk patriote yi, ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tout d'abord damay remercier patriote yi bu baax a baax a baax a baax ci seen soutien yi nga xamante ne apporté nañ ma ko. Ma leen siy jaajëfal bu baax a baax a baax, ndaxte ñun ñëpp ay doomu aadama lañ te dañuy juum. Ku dul juum amul, ñëpp ay juum. Kon juum du gàcce. Xam nga la moo bon? Nga juum ba pare wala nga tooñ ba pare di rëy. Looloo gën a bon ci àddina. Te nit moom, jàpp naa ni boo nekkee ci erreur, xamal ni ci erreur nga nekk. Ñi la bëgg nag, ñi la bëgg tamit jàkkaarloo yow ne la hey, ci erreur nga nekk, nga tirer ci leçon, après on avance. Jàpp naa ni ñun patriotes yi ci loolu la ñu nekk te loolu la ñuy woote. Président Sonko ci loolu la ñu woo. Wante lii bon mooy ay nit di la noonoo wala di yàkkamti yow nga pakastalu ba ñu jaaree fay pour jéem la yàq.